Allahu akbar. Rabbana walakal hamdu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ñoom ñoo ko moom. Jàpp rek ne faaw rek ñu yóbbu mbur mi fa mbaxane doone benn wala bokk ñu topp mbir mi ba rek lu leen yoon may ñu daal di koy jël seen diggante ak itam Collectif pour la défense wu hectare ya ca diwaan bu Saly. Daañ ci ànd ak nga xam ne moom moo di Ndeye Mati Dieng. Jàppale ne ca diwaan bu Sikicoor foofee nag yenn ci ay wayjur yoo xamante ni dañuy faral di beddi seen ak njaboot, yenn ci ay soxna itam ne faaw rek loolee mu daal di dakk. Lépp lu ñeel code bi itam faaw rek ñu saytuwaat ko. Wàcc nañu ci mbedd mi ànd ak tout tànk yi nga xam ne itam dañuy faral di am ak wàll wi yenn saa yi jafe-jafe yi bokk na ci wàllu l'école bi mu ñeel kayitu judd yi nga xam ne nag duñ koy faral di am. Daañ waxtaan ci leneen xaatim la ko def moom téere bile nga xam ne ñu ngi ko dippee Chant du cœur. Ismaïla Camara moom moo ko rek daal di xaatim. Lañ ca dëxëñ bari na, bokk na itam ci delloo njukkal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi bu baax a baax, seen tolluwaay wala bokk seen taxawaay ci li nga xam ne nag moom moo di yile jamono. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar yi dañ koy door ak lakk-lakk yi nga xam ne nag moom moo am ca Touba Mbacké, rawatina marché Ocass. Foofee jàppale ne bëri na ci ay millions yoo xamante ni daal dina mujj doon dóom, ndax itam cantine yi nga xam ne ñoom ñoo fa lakkee. Jëwliñ ji nga xam ne itam moom la ñu dénk wàllu biir réew, moom Antoine Félix Diome, ne faaw rek ñu daal di defaraat li nga xam ne moom moo di marché Ocass. Ay kàddoom, Pape Balla Gaye ak Talla Samb ñoo ko taataan.
Li am nii tey tamit jar na laaj, jar na ñu waxtaan, jar na ñu xool yan yoon la ñu mën a jaar ba yéen ñi nga xamante ni yéenay borom place yi, alhamdulilah bi ngeen xamee ni am na nécessité pour ñu defaraat, parce que defar boo gis dina am loo xamante ni dina am ay inconvénients yu ci nekk, mais loolu yëpp dañ koy waxtaanee ba mën si tënk. Te li nga wax léegi nii, président de la République yëg na ko. Bi lakk bi amee, ñu dal di ma ko yëgal ci saa si, dama ko woo. Bi ma ko wooyee, mu ni ma na nga woo sëriñ bi nga xamal ko ko. Sëriñ bi man maa ko yëgal, sëriñ Mountakha, man maa ko yëgal. Woo naa ko, jot ko téléphone, wax ko ko ba pare ni ko jot naa ndigalu président de la République. Ci saa si ma dem Touba. Su ma demee wax ak général bi, fekk boobu ñu ngi coordonné téléphone. Lépp lu ñu am ci ay moyens ak secours yi wër Touba, ci saa si lañ ko dal di yabal. Ñu ñëw fii. Moo tax gis nga lakk gi metti na, waaye yàggul, te mënoon na gën a metti. Kon ñu ngi massawu ñi nga xamante ni dañu yàqule, waaye sant Yàlla bi nga xamante ni tamit ci saa si état bi organiser secours yi ci ndigalu président de la République ak ci coordination premier ministre bu mu gën a gaawee. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa la ko wax, te xam naa ni liggéey bi dinañ ko wéyal, ànd ci ak gouverneur, ànd ci ak préfet, mais ànd ci tamit ak sapeur pompier ak gendarmerie ak police yëpp. Loolu bëggoon wax, di leen gën a masawu, waaye di leen wax tamit ni loolu yëpp dinañ ko ànd xool ensemble, incha Allah.
Liggéeykat yu ICS, Industrie chimique du Sénégal, mer ba futt la ñu def ngir li nga xam ne nag moom moo di seen ak nekkin ci boobule barabu liggéeyukaay. Lépp lu ñeel itam seen ak payoor, waxtaan nañu ci bu baax a baax, donte entreprise bu ni mel nag mu ngay wëy di amal ay chiffre d'affaires. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Diène, moom mooy secrétaire général bu ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yooyee, seen ak mer moom lañ ko jébbal ngir rek mu daal di koy eggee askan wi ci micro Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Tey dañu ñëw en tout cas def point de presse pour wax un peu près avec Sénégalais yi et les autorités sénégalaises et en même temps notre direction et notre conseil d'administration. Donc ICS dafa toll ci benn phase boo xam ne nii dafa nekk ci entreprise bu stable, parce que ñëpp xam ne dañu def tuuti historique. Successivement 2008 duggoon nañ fi ci benn crise, génn ci, am ku ñu reprendre, ñëw ba 2013 mu dem, keneen ñëw jël 2014. Kooku jël 2014 nag, ba mu ñëwee ba léegi ñoo ngi nekk ci liggéey bi. Dañuy yegg si ci phase boo xam ne nag li ñu fi liggéey ci doomi xaalis bari na, stable na, te ñun fi mu nekk nii suñu payoor yi baaxatul, te yéen ñëpp a gis ne àdduna bi lépp a yokk.
Banque mondiale, FMI, ñëpp wax nañ ci, parce que ñaari crise fi dabala àdduna bi mooy problème mu Covid bi taxoon àdduna bi kenn liggéeyatul, ñu ñëwati yokk ci guerru Russie ak Ukraine. Te ñëpp xam ne Russie ak Ukraine, lu tax ñuy peser ci àdduna bi, dañoo yor gaz, yor pétrole, di defar ay engrais yu dul jeex, façon engrais bu nekk pour dundal àdduna bi.
Bokk na ci li mu leen doon junj bi ñu door yi la jotaay yu xibaar ca diwaan bu Saly, 9 hectares yoo xamante ni itam jur na coow boobu ak léegi, wax ci mi ngi gën a bari ci la jamono nag. Ñu njort ne ñoom ñoo moom lu ni mel, ñoom ñoo fas yéene topp mbir mi fa mbaxane doone benn. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Bernard mi yor seen ak kaddu, moom la ñuy taataan ci micro Ndeye Mati Dia.
Liggéeykat laa fi, mais sama liggéey mooy pharmacie. Donc ci charte SAPCO, bu fekkee da nga nekk fii, ah, da nga war di demander chaque année seet ndax dinañ la jox dara pour nga mun am bañ di fay luyaas, parce que luyaas dafa cher fii. Alors ci loolu laa doon laaj depuis 2006 bi mu fi ñëwee, di laajte di laajte ba Yàlla def 2014, eh bien ñu boole ma si, parce que ñu ngi doon jox mairie bi fii benn kii pour hôpital, man ñu boole ma si. Ce sont des gens yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak seen famille ak yooyu ñooy dundal station bi sax. Donc c'est du tourisme comme tout autre tourisme, xam nga. Donc léegi mënuñu ñëw sénégalais bu fekkee am na, mais ñu commencé di ko wax lu leen neex, alors que bu ñu jëlee jox ay banques ak affaire yooyu, je n'ai rien contre les banques parce que ñoom dañ baax nañu si ñun, mais aussi duñu wax dara. Li may xaar rek mooy ñu bàyyi ñu def suñu liggéey aussi, parce que da ngay engagé benn entreprise pour mu liggéey la, dugal nga ko xaalis, instant bi yaa ngi taxaw te doo xam nooy def, da ngay bañ ñu ñëw indi seen bagage ñu yàq ko, ci samay frais lay doon. Donc léegi nag man damay mujj dem yoon. Lu ñu yàq mooy bu ñuy soog commencé affaire bi, ñoom ñu ñëw dindi bant yi dem lakk ko, briques yi ñoo ko toj, xam nga, toj ay briques, toj fi ay sac de ciment. Donc léegi nag c'était estimé à 490 500 000, waaw. Mais ak lu mu tuuti tuuti, yàq yëfu jàmbur la, te ñoom xam nañ bu baax lu ñuy def. Donc il faut quand même ñu bàyyi loolu. Te bon, et puis c'est des gens yoo xam ne bon, man comprendre ma leen quoi. Du ñoom ñoo war a ñëw di yàq yëfu jàmbur. Waaw, dañu war a seet kayit yi.
Aywa, ñu waxtaanee wàllu mbay mi diwaan bu Kolda. Foofee nag jàppale ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu ci la jamono nag ci aw njàqare la ñu nekk, ndax itam mbay wi nga xam ne jot nañ ko amal taxu koo baax benn yoon, ndax itam yenn ci ay koppar yoo xamante ni leboon nañu ko fu ci mel ni banque ak yeneen ni xeetoo ci la jamono itam li nga xam ne moom moo rek lañ bët seen ab xel bokk na ci xaalis woowee ana nees mën a def ba daal di koy fay. Diwaan bu Kolda ak la ko wër, Abdoulaye Diallo moo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Askan yu goxu Buruko biir département bu Médina Yoro Foulah nelawatuñu ni mu waree ngir récolte yu bon yi ñu jëlee ci seen mbéyum nawet bi weesu, waaye it ak jafe-jafe yi ñu am ngir fay seeni bor yi ñu amel banque yi, te mu doon ay koppar yu ñu leboon te yaakaaroon ci seen mbéyum nawet.
Population Burku ñoo am ak jaaxle ci seen jafe-jafe nawet. Ay baykat lañu te yaakaaruñu lu dul mbay, te mbay mi mbay Yàlla def na mbay mi ren mu gàntu. Wax dëgg Yàlla, ni mu waroon demee demewu ko ci wàllu ko côté bu nekk, ci dugub ak gerte mboq yëpp, amul lenn loo xam ne tey yaakaaroon nañ ko nawet bi am ci satisfaction, amuñ ci lu bëri.
Ah, ren nawet bi dafa gàntu lool. Man mii di la wax de, daaw ci dugub am naa ci 6 tonnes. Ren jii Yàlla xam na ne 20 joxe dugub la am. Daaw ci gerte am naa ci 100 mbaam ak 20. Ren maa ngi bay 100 cunwaar ak 50, 10 mbaam ak 5 la am. Jaaxle googu day tëdd bu guddi duñ mën a nelaw. Baykat nag bu fekkee dafa ameel banque, foo déggee oto daw, bu yàggee sax ñu génn seen kër yi.
Bile wàññeeku gu seen récolte yi wàññeeku ren dafa dal di jur tiitaange gu rëy seeni biir ngir ñàkkum dund ca gi ñuy jëm.
Te amuñ dugub, amuñ gerte, amuñ mboq, dara amul. Mbéy moo gànt. Yaa jafe-jafe bi ñu yaakaar mu ci suñ kanam te war a métti loolu ci suñ kaw, moo tax ñu di ko taxaw, ndax koo xam ne yaa nga amee ku war a dund amul lu dundee te gàccooy bor, kon dana la jaaxal.
Mu waral seeni oote bi ñuy oote jëmale ko ci njiitu réew mi ak ci bépp waay Yàlla bi leen mën a indil ndimbal la.
Ñun ne ki ñu war a tawtal suñu soxla tey mooy président Macky Sall, pour mu dimbale ñu ci population Burku bi, seen problème yi, bor yi, ñu mën ñu cee dimbale pour ñu fay ko. Képp koo xam ne nawet nga yaakaar ci fay bor, mënuloo fay. Non, xam nga bor moom képp ku ko yor dutuloo nelaw. C'est que oto boo seen yaakaar nga ne ci yow la jëm si.
Yile jafe-jafe dañu leen a ñor ba 59 borom dëkk yu goxu Buruko daal di amal ab ndaje bu mag a mag ngir fësal njaaxare gi ñuy dund fu mu ne nii.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Diwaan bu Sikicoor, yenn ci ay waajur yoo xamante ni dañuy faral di beddi seen ak njaboot, lu ni mel itam dañ leen di faral di indi jafe-jafe ci li nga xam ne moom moo di l'école yi bu ñu faralee di amal examen. Tax na que le Conseil sénégalais des femmes mi nga xam ne itam ñu ngi sàkku faaw rek ñu yeraat li nga xam ne nag moom moo di article 196 bu code de la famille. Wàcc nañu itam ca mbedd ma. Lamine Ba ak Lamine Mandian ñoo teewoon boobule doxu ñaxtu. Ñu seetaan reportage.
COSEF nee na jamono ji bëggul bàyyee góor ñi privilège bi nga xam ne defal nañ leen ko ñu mën a nangu ndax ñoom ñoo jur xale bi am déet. Jàpp nañ ne loolu mbir la mi nga xam ne jamono ji jéggi na dayoo ci biir réew mi, rawatina ci bët saalum réew mi. Waa Conseil sénégalais des femmes jàpp nañ ne nag loolu boo gisee mu am doole jamono ji, dafa fekk ne article 196 du code de la famille moo ko maye. Xeex loolu ngir mu jóge fi moo tax ñu amal marche bu yaatu bi nga xam ne def nañ ko ci mbeddi Ziguinchor.
Ëmb rek dañ la naan jigéenu wérul, déjà feebar na, ñu tegaat ko naqar boo xam ne rus na ci kanamu ay waajuram, rus na ci kanamu ay moromam ci communauté famille bi. Jàngam mun ci yàqu, yaayam ñu mun ko ci fase sax des fois, moom ñu mun ko génnee ci kër gi. Xale bu góor bi dellusiwaat encore ne ko du man. Te loolu dafa doon loo xam ne ñun dafay daw suñu yaram bu amee.
Waa COSEF nag lu ñu bëgg a jamono ji muy député wala képp ki nga xam ne mën nga ci àddu, ñu fexe ba xeex ngir article 196 ak 111 bu code de la famille ñu soppi ko.
Décideurs yi muy élus yi jëlal ñu koy Assemblée nationale ba nga xam ne dinañu protéger doom ji nga xam ne moo juddu, doom joo xam ne amagul bàkkaar juddu, ñu privé que di nga li nga xam ne moo gën doon droit muy këyitu juddu, ndax bàyyi ja bañ koo reconnaître. Xam ngeen ne loolu, je crois que délit mënu ko gën grave.
Mémorandum bi nga xam ne COSEF defal na ko, yóbbu nañ ko ba ci buntu inspecteur d'académie bu Ziguinchor, Cheikh Faye, jébbal ko ko. Moom mu rafetlu taxawaay ba jigéen ñi am, ndaxte jàpp na ne doom yi nga xam ne seen waajuri góor dañ leen di beddi, ñu bëri seen njàng du yegg.
Xeex bi ngeen di xeex refus de paternité, da ngeen ñu ci fekk parce que daf ñu amal solo ci éducation bi, daf ñu amal solo parce que ay la yoon am na ay tout tànk yoo xamante ne seen njàng yàqu na parce que tout simplement xamuñu seen way bu góor, wala dañ dem ba toll foo xamante ne dañ leen stigmatiser tout simplement parce que xamuñu seen wayjur bu góor. Ba tax na dañu ne refus de paternité day salfaañee ak yelleefi tout tànk yi, surtout ci wàll éducation, parce que état civil wala yu ñu demee, mais itam day salfaañee le droit à l'identité.
Waa COSEF nag ne nañu xeex ba loolu ñu dàqal ko fi, fas nañ ci yéen a jublu bu baax a baax.
Aywa Lamine, ñu àddu ci leneen mu ñeel langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Bokk na ci ndaje wi nga xam ne itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di leader yu Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ko doon amale ca diwaan bu Thiès. Lépp lu ñeel wàllu jàmm, yar ak teggin itam bokk na ci li nga xam ne nag moom la ñu waxtaanee ci boobu leen ndaje. Ñuy sàkku itam ci ndaw ñi ñu daal di bootu ci ginnaaw ak njiit mu réew mi, moom président Macky Sall. Cheikh Anta Diop ak Selatir, diwaan bu Thiès ak la ko wër.
Abdoulaye Dièye nekk directeur général bu AIDB, yor mouvement bi di Siggi Jot Na, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, amaloon meeting bu mag a mag. Militant yi jóge nañu fu nekk ci département bu Thiès.
Coow li, coow li, coow li, Macky Sall. Moo tax ci seen wax, discipline, engagement, yar ak teggin, looloo tax ngeen ànd ak monsieur Ablaye Dièye. Nañu am yar ak teggin, nañu xam ne réew mi yar ak teggin moo ko tabax ba mu koy si fii.
Abdoulaye Dièye taxaw na fësal ne njiitu réew mi moom mooy candidat am ci élection 2024 yi di ñëw.
Dañoo jëm 2024. 2024 du ay caaxaan.
Déedéet.
Ku nekk nag am nga droit choisir sa candidat. Man nag sama candidat mooy son excellence ak képp koo xamante ni Ablaye Dièye nga àndal. Ngeen jóg ndaxte war na fee ñëw.
Abdoulaye Dièye ci meeting bi ñaax na waa Thiès yépp ñu génn ngir teeru njiitu réew mi 6 fan ci weeru février bi. Macky Sall fas yéene ñëw ci Thiès lu jëm ci wàllu conseil des ministres décentralisé bi nga xamante ne namm na koo def ci Thiès.
Ñu mooy leader yu Benno Bokk Yaakaar, ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi féetee ci kujje gi, mu di coordonnateur yu Pastef diwaan bu Matam. Ñoom nag ci la jamono fa ñu taxaw jógewuñu fa benn yoon. Ñu ngi ñaawlu baax a baax lenn ci li ñu jàpp ne xoxotal la nag jëm ci ki nga xam ne moom moo di seen ak njiit, moom Ousmane Sonko. Leneen ci loo xamante ni itam àdduna ñu ci, mu di koppar yi nga xam ne nag moom la ñu dajale ci nemmeeku tour ba fa diwaan bu Matam. Bokar Thiam moom moo yor seen ak kaddu, àdduna jëmale ci micro Ali Bandel Niang.
Ñu ngi bawoo ci mbooleem commune yi bokk ci département bi le ngir kon ñëw teewee ndaje ak taskatu xabaar yi seen coordinateur doon amal ci dëkkub Matam. Ñi nga xamante ni kon ñoo bawoo ci commune yooyu le gën a feddaliwaat seen ànd, seen njàppandal ci Ousmane Sonko di njiitalu Pastef bi ñu jàpp ni nguuru Sénégal dëkk dafa dëkkee di ko tooñ ak i complot.
Gis nañ ni régime Macky Sall bi mu ñëwee ci pouvoir ba léegi, Ousmane Sonko bi mu duggee ci politique ba léegi, mooy dañ koy jaay doole, jaay doole ñu mu ànd ak ku wax ñu tëj, te loolu vraiment ñun duñ ko nangu. Guerre bi mu ñëwee ba léegi dafa am doole fii ci Sénégal. Li koy firndeel rek mooy ñun mi nga xam tey dañoo nekk fii ci département Matam, kaa Jibril Ngom bi ger ko, yóbbu ko palais, jox ko xaalis. Bi mu jógee si Khalifa Sall nag, mu ne xaaral léegi nag, léegi Ousmane Sonko mi nga xam ne tey moom moo nekk le candidat, tey moom moo nekk le suusu, tey ñëpp moom lañ bëgg, moom lañ ànd ak, xaw ma kan lay éliminer, mais Ousmane Sonko ba soobee Yàlla moom mooy nekk suñu candidat en 2024. Mooy patriotisme bi nekk ci moom, mooy offre politique bi mu apporté, mooy changement bi mu bëgg a apporté Sénégal. Loolu moo tax nag Macky Sall ak ñi mu ànd ak utiliser les moyens de l'État pour jéem ko faagaagal ba nga xam ne 2024 moom du nekk candidat. Mais ñun Pastef département Matam, ñun les patriotes ci 10 communes yi nekk fii ci.
Ñu féetee ca diwaan bu Linguère itam, gis-gis bu ni mel lañu rek daal di nemmeeku, ndaxte dañu jàpp ne bëri na ci loo xamante ni ñu ngi koy teg ci deru ko Ousmane Sonko te dara du ci dëgg, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee foofee ginnaaw aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ca Daara Jolof. Kooku ngeen di gis muy wuyoo ci turu Fatou Niang, moom mooy coordonnatrice bu mouvement jigéenu Pastef. Àdduna jëmale ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Te képp kuy jaboot xam nga ne boo tëddee doo nelaw ndax xew-xew bi bëgg am ci réew mi. Xew-xew bi nag dara waralu ko muy président Ousmane Sonko mi nga xam ne ku sell la, ku yiw la, ku baax la, ku bëgg jàmm la, ku bëgg luy jëmale Sénégal kanam. Dañoo am ay tubaab yu ñuul yu fi nekk, lépp luñ am ci alal ñu dajale ko jox leen ko, tubaab bi ñamal leen si ñu dugal seen poos, ñun ñu di ñu mugal. Bañ xamee ne nag xale bu ndaw bii moo découvrir loolu, Yàlla may ko si popularité, Yàlla may ko si célébrité, ñu ne nañ ko faagaagal, ñu ne nañ ko jox nag genn jigéen gu ñàkk jom. Comme nag moom jigéen la, ñun ñuy jigéen, deru jigéen salte na ci Sénégal depuis 2021 ba léegi. Képp kuy jigéen rus nga, képp kuy jigéen am nga gàcce, te ñépp xam nañ ne avenir Sénégal tey mi ngi ci loxoy jigéen ñi. Jigéen googu nag def ñaawteef gi ba Sénégal bëgg a tas, ay jigéen ay taxaw régler problème bi. Su Ousmane Sonko bu tëddee na nelaw, du nekk nagu saraxu kenn, ñun ñoo koy protéger, nous les femmes, parce que lii kenn mënu koo bàyyi muy jàll noonu. Mesure bu daaraa ngi nii taxaw, jigéen ñi daaraa ngi nii taxaw, ñépp nee nañ lu mu leen jaral pour ñu faagaagal ka, ñun jaral nañu lu ko ëpp.
Coow li bari na ci langue ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, moo xam mouvance présidentielle wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi. Du samay kàddu, ki gisee lu ni mel di Robert Sagna. Tax na itam moom mi nga xam ne nag moom mooy jiit bu groupe bu réflexion ngir jàmmi Casamance ne rek faaw rek ñu gën a am ak dal, jëmmal li nga xam ne moom moo di jàmm. Fu ko defee itam fii ci réew bu Sénégal du ñu fi nemmeeku leen loo xamante ni dafa won ni. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Il faut, on le souhaite, aller vers une décrispation de l'atmosphère politique.
Jot nañu jublu ci dalal xel yi, jëlee fi lépp li nga xam ne tension la bi ñu nemmeeku jamono ji. Sénégal ab réewu dialogue la, soxlawuñu tension bi ni mel ci wàllu politique. Àddina bi yëpp ak ñuy seetaan jamono ji. Sénégal réew la bi nga xam ne dafa mës a jàngale dal ak jàmm. Loolu waruñ ko salfaañe ba bitim réew ñu ñuy xoolee yeneen i bët. Sénégal nekkul réew bi nga xam ne war nañ fi nemmeeku atmosphère violence, nekkul li nga xam ne li ñu xamee la te waruñu. Mbir la mi nga xam ne nag dama koy ñaawlu di ko naxarlu bu baax a baax, waaye nag foo ñu delloo si xel yi. Am naa yaakaar ne Sénégalais yi nekkuñu ay nitu fitna, ñëpp daanaka mën nañ si delloo si seeni xel yi ba dal gi mën fi am, ndax looloo ñu war te loolu lañu mës a jàngale fii ak fépp fi nga xam ne dañ fay ñëpp ay mbokk lañu, réew mi ñëpp benn lañu. Kon dañu war a di waxtaan, di diisoo lépp li nga xam ne situation bu jafe-jafe la bi nga xam ne dañ koy jànkonteel, war nañ ci mën a am solution jaarale ko ci waxtaan. Waaye loolu nag ngir ñu mën ci jot.
Faa ku nekk respecté sa moroom ci doxalin bi, ñu bañ a jiital ŋàññante gi ak saaga gi. Loolu nekkul li nga xam ne rafet na ci suñu der. Sénégal réew la bi nga xam ne dal lañ ko xamee, waaye nañu góorgóorlu loolu ñu bañ koo yàq, ndax ñun ñëpp kenn ñaanul ñu dugg ci atmosphère boo nga xam ne violence lañ ci nemmeeku, ci rëccu la ñu jëmee. Sénégal askan la bi nga xam ne xamee nañ leen jàmm ak salaam, kon loolu nañ ko fësal di ko jëfee.
Continuer à cultiver ces qualités-là, à cultiver ces valeurs.
Nañ ko doon gis ci suñuy antenne ni ki tey moom mooy ñetteel bi ak itam mujjanteelu ko journée bu ziara annuelle bu Thierno Seydou Nourou Tall ak itam Thierno Mountaga Tall. Xam ngeen ne ziara bu ni mel 2 at amul. Ren itam bi ñu ko amalee bëri na ci loo xamante ni daal nañ koy dëxëñ ci programme bi. Bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di maye deret. Ni ngeen koy gisee noonu, Aminata Mbaare Sow ak Jaafara Ba ñoo teewoon ca grande mosquée omarienne ngir amal aw reportage ñu seetaan.
Ay taalibe yu takku jóge fu ne ñëw di maye ci seen deret. Ñu ne dañoo répondre ci woote bi nga xam ni xalif de la famille omarienne daal dina koy woo.
Bi ma déggee affaire bi, ma ne ko su ma ñëwee fii, incha Allah, bu neexee Yàlla, su fekkee mun naa maye deret rek, dinaa maye deret, parce que loolu ci jaamu Yàlla la bokk.
Bu ñu woowee ci jaamu Yàlla, dangaa war a wuy si ci lépp. Ñëw nañ ziyaare xali sëñ bi foofu. Jaamu buntu ci benn buntu jaamu Yàlla la. Fii tamit ñëw maye deret, buntu beneen buntu jaamu Yàlla la.
Affaire bi moom pour jaamu Yàlla la. Ma ne naa ko fi yemale rek, jaamu Yàlla la. Loolu moo tax may maye. Bi mooy sama 50 fois li may maye.
Taa mën na wax, waaye gis nañ bu kilifa diine yi waxee, ndaw yi dañuy ñëw, nit ñi dañuy wuyu si. Te mën naa la ne yemul rek ci ay Sénégalais, ndax sous région ku ne Cheikh Oumar Foutiyou Tall xam ne Afrique yëpp la, ku ne Cheikh Oumar Foutiyou Tall xam ne tamit adduna bi yëpp la. Ñëpp ñëw nañu, Sénégalais kese, ñëpp ñëw nañu wuy si ci sëñ yi, sëriñ yi nga xamante ni loolu la leen Yàlla may ci Sénégal.
Ziyaara bi nag ñu jàpp ne ab événement religieux la, waaye tamit dañ ciy jël occasion ngir def ci ay actes yi ni mel di ay actes citoyens.
Deret du doy, parce que à chaque jour dinañ am 100 à 115 kii demande de poche fa niveau CNTS. Moo tax soo amee tey 1000, suba nga am 2000 tamit, ne la woon ne ci weer bi mu jeex.
Ay poche de sang yu takku ñu jot ko amee ci bërëb bu sell bile. Ñoom waa association des donneurs de sang di ñaax askan wi ñuy faral di def yu ni mel, bu dee sax néew ñu leen ñu def ko.
Élan de solidarité am na solo lool, mais li ëpp solo mooy ñu koy def régulièrement, parce que comme li ma ko wax sànq rek ne góor am nga ba ñeenti yoon pour def don de sang ci at bi, jigéen am nga ba ñetti yoon. Mooy góor par 3 mois lay def, jigéen par 4 mois lay def.
Nit ñi ne dañoo ragal ba ci doom ba ma bàyyi sama kër, ma ko ne kañ dem nga def xam sa groupe sax, au moins day na ñemewul, waaye nag dara nekku ci, amul benn kii moom, waaw, baax na torop.
Lii nag ñu organiser ko rek ci ñetteelu bés bi nga xam ni ñu ngi koy amal ziyaara Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall. Ñetteelu bés bi le di bés bu mujj ci 43e édition ziyaara Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall.
Lépp luñ ci ñaan, Aminata Mbaare, yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju bi ñu door yi la jotaayu xibaar, di téere wi nga xam ne moom Ismaïla Camara moom moo ko daal di xaatim, dippee ko Chant du cœur. Lim ci dëxëñ itam bari na, bokk na ci delloo njukkal yenn ci ay jigéen nga xam ne nag ay jàmbaari fàq tëdd lañ. Alxasan Ba ak itam Amadou Ba ñoo teewoon ci ginnaaw bi ñu doon jébbal askan wi bile livre. Ñu seetaan reportage.
Mbëggeel ñu méngale ko ak li nga xamante ni moom moo ñu yóbbee ba ñu mën a moytandiku lépp li nga xamante ni wàllu en wàllu fitnaal, waaye itam lu jëm ci wàllum dee. Bindkat bi di Ismaïla Camara di ñu fàttali ne ana nan la mbëggeel amee solo ci dundu doomi aadama. Mu doon kon Chant du cœur, mu jublu woon ci d'abord delloo njukkal ki nga xamante ni soxnaam la, waaye itam delloo njukkal képp ki nga xamante ni ab soxna la.
Sargal suma soxna bi ma defal lu rëy. Chaque jour bu defee lu rafet, dem ko doon bind di ko sargal. À travers elle ma laa doon wax ci jigéen ñëpp, commencé ko ci sama yaay bi nga xam ne ba léegi bébé laa ci moom. Mu ngi am 94 ans, waaye su ma ko ñëwee toog di ko seet, day naan dafa may uuf. Ñoom ñooy àdduna. Nous les hommes, nous sommes là pour uniquement satisfaire leur vie. C'est simplement par rapport à ça.
Lu jëm toujours ci chapitre bi nga xamante ni mu ngi ciy tagg soxna yi, moom Ismaïla Camara nee na mënta comprendre fitnaal gi ñuy fitnaal soxna yi.
Di reyaati deret, saaga, xulo partout, loolu quand même dafa métti. Dañoo fàtte ni àdduna mbëggeel dong moo ci nekk. Loolu dañ ko fàtte. Ils ont oublié en fait Le cardinal de l'amour, par dañuy dóor, di def ñu kenn xamul, di saaga, di violer ay jigéen. Donc yooyu également bokk na ci li ma wax ci recueil bi.
Leneen itam li nga xamante ni àdduna ci Chant du cœur mooy li jëm ci wàllum esclavage arabo-islamique.
Maa ngi xuloo surtout ci esclavage arabo-islamique. Kenn du ko wax, pourtant moo gën a bon ci esclavage européen bu ñu dund bi, ndaxte esclavage européen bu ñu dund bi, c'est 7 siècles. Mais ñëwuñu woon fii pour rey nit ñu ñuul ñi, mais pour njëriñoo seen ñaq pour mun a développer wu. Mais l'esclavage arabo-islamique, c'était pour détruire l'homme noir.
Téere bi ñuy duppee Chant du cœur, ki ko préfacé di jëwriñ ji di El Hadj Hamidou Kassé, moom mii nga xamante ni moom moo bind téere bi, jot na ko delloo njukkal ci cérémonie gi nga xamante ni ñi ngi doon def présentation ak dédicace téere bi.
Jaajëf Alxasan Ba, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam na ko noonu wax ci yëkkati jotaay jot na. Léegi léegi ngeen des ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew ci xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin. Dinaa teewaat daal di leen di jukkil li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi di xëy fësal ni ki démb. Bu 6h30 jotee lay door. Lu mooy loolee itam woy leen des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.